Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfati lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari lazim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, di gërëm xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlana Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zaahir ak ci baatin, barki Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Ñu ngi ziar al Ousmaniw ak fépp fi nga xam ne suñuy kaddu mu ngi fay yegg ci ay bërëb yu fasantiku ci waajtaayu katmiya. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla defal leen sutura ci lu feeñ ak ci lu nëbb, barki Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Ñu ngi continuer suñu waajtaayu katmiya ci lenn ci ay ngëneelu salaatul Faati. Comme ni may faral di wax rek, li ñuy motiver ci waxtaan bi ci mbiru salaatul Faati mooy nit ñi nañu góorgóorlu ci ay mbiram, nañu góorgóorlu ci julli yi ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ci salaatul Faati. Nañu xam ngëneel bi ci nekk, mooy nañu xam lenn ci ngëneel bi ci nekk, mooy nañu xam li ñu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane indil, nañu xam mbóot mi nekk ci tarixa bi, nañu xam li ñuy yëkkati, nañu xam li ñuy jëriñ. Nee naa la mboolem secret yi nekk ci tarixa bi, mboolem sirru bi nga xam ne yaa ngi koy jël di jëriñoo ci biir tarixa bi baax na, ginnaaw bi nga ci jotee ndigal, waaye bul fàtte mukk salaatul Faati. Loolu bu mu tax mukk nga sàggane mbiru salaatul Faati. Ala kulli xaalin, comme ni may faral di wax rek, loolu mooy li ñu motiver ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy indi ci ay mbiram. Waaw, comme que ñu ngi ci weer Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ñu waxtaanee li jiitu muy feeñ, ba nu mu feeñee, ba nu mu jotee tarixam ba léegi ñu ngi ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla jégleel na ko, mu jégleel ñu ko ci biir tarixam boobu noonu di tarixa ahmadiya muhammadiya ibrahimiya xanifiya, ñu gën ko xamee ci tarixa Tijaani. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu jële na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lenn ci ay ngëneelu salaatul Faati. Yow miy déglu nga bàyyi xel ne lépp lu ñu la waxtaanal ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ba wax la ne moom moo ko wax rek, xamal ne loolu mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yàgg naa di wax ne yonent bi moo ko wax ne lépp loo wax rek mën ngay jottali. Kon lépp loo déggee ci moom moo wax la mu ngi koy jëlee ci yonent bi ak mu bañ la ko wax, yow miy déglu xamal ne loolu moom ci yonent bi la bàyyi ko. Ginnaaw leer na la ne ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane la bàyyi ko. Waaw, comme que ñenn ci ay taalibeem ñoo am du ñu nelaw sax te fekk ndigal gi bàyyiwukul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waxuma la nag moom mi nga xam ne moom moo leen yar ci xaal boobu noonu, moom moo leen may cër bi kawe jooju noonu. Kon Seydi Tidiane jëmm la ñi nga xam ne lépp luñ ko tuddal ci ay ngëneel rek, ala kulli xaalin Yàlla dencal na ko lu ëpp loolu foofu te xamuñ ko ba di ko tudd. Seydi Tidiane radiyallahu anhu mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko bokk na ci ngëneelu salaatul Faati, na nga imaginer li war a tolloog 100,000 dëkk, dëkk bu nekk am 100,000 xeet, xeet bu nekk am 100,000 kër, kër gu nekk am 100,000 famille, famille bu nekk am 100,000 góor, góor gu nekk dund 100,000 at, te 100,000 at yi bés bu nekk rek mu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam 100,000 yoon ci salaatu bu bokkul ak salaatul Faati. Mu ne na nga dajalee dëkk yooyu noonu, nga dajalee xeet yooyu noonu, nga dajalee kër yooyu, nga dajalee famille yooyu, nga dajalee góor yooyu, nga dajalee salaatu yu ñu julli ci yonent bi. Keroog waxtaane woon nañ lenn ci ngëneel yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même bu fekkee nekkul ne salaatul Faati la. Mu ne loolu yëpp boo ko dajalee jotut cër benn per salaatul Faati li maa uxliqa. Kon alaa kulli xaalin nga xam ne mbiru salaatul faati, comme ni ko Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane waxee rek, mbir la mi nga xam ne mbiru Yàlla la, te bul fàtte ne Yàlla wax na ne bind na li ngeen xamut. Waaw, loolu moo tax moom Seydi Tidiane day wax ne bu leen di werante ak jëmm yi nga xam ne gëmuñu li ngeen gëm, bu leen werante mukk ñi nga xam ne ala kulli xaalin Yàlla jegleelu leen mbiru salaatul faati. Waaw, képp ki nga xam ne yaa ngi bañ wala yaa ngi weddi mbiru salaatul faati, ala kulli xaalin ñu ngi xamee ci yow ne yow daal bokkoo ci ñi nga xam ne Yàlla moo la wërsëgal ngeneelu salaatul faati. Waaye képp ki nga xam ne gëm na salaatul faati, képp ki nga xam ne yaa ngi nangu ngeneel yi nekk ci salaatul faati, yaa ngi koy jëfandikoo, li ñuy déggee ci yow mooy Yàlla daf la baaxee wërsëgalal la mbiru salaatul faati. Kon ala kulli xaalin képp ki nga xam ne mu ngi diingat li wala di wax ne lii lee la wala nangam wala nangam, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu ngi lay wax ne bul yàq sa temps ci werante yu mel noonu. Waaw, yow daal na nga yittewoo rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga yittewoo rek ci salaatul faati boobu noonu. Waaye ala kulli xaalin bul geesu mukk ki nga xam ne mu ngi lay wax ne lii dañ ko fent wala lii amut wala lee amut. Kooku Seydi Tidiane moo la wax ne bu ko yittewoo, bul bàyyi xel mukk ci moom. Keroog waxoon naa la ne salaatul faati moo sut beneen salaatu bu dul moom li war a tolloog 600,000 yoon. Léegi nag mën nga dem ba dégg wala nga gis ki gëmut loolu mu wax la ne xanaa jamono jooju noonu mooy jamono ji nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi joxe salaatu ibrahimiya, xanaa xamutoon ngeneelu salaatul faati. Bu la laajee loolu, ala kulli xaalin xamal ko ne ñi doon laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nuñ doon julle ci moom, waxuñ ko ne salaatu bu féete kaw, waaye dañ ko wax ne rek nañu wax ni ñu jullee ci yow. Loolu boo demee ci téere Ahmed Choukerij, Seydi Ahmed Choukerij di Zawal al Khayra, ala kulli haalin di nga fa fekk muy indi lu mel noonu. Mu ne képp ki nga xam ne yaa ngi gëstu xadis, nga nekk boroom xam-xam, nga nekk ku jub, nga dégg xadis, li nga xam ne jamono bi ñuy laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nu ñuy jullee ci moom, waxuñ ko ne ban salaatu moo féete kaw ci salaatu yi ñuy jullee ci yow. Bu nekkoon loolu la, ala kulli xaalin yonent bi joxe salaatu bi bàyyi salaatul faati, boobaa yow mën na am li nga ci yaakaar nga dégg ci loolu. Waaye nag du loolu lañ ko laaj, liñ ko laaj rek la tontu moom yonent bi. Waaw, ndax dañ ko laaj nu ñuy jullee ci yow, mu jox leen salaatu bi nga xam ne mooy salaatul ibrahimiya. Ala kulli xaalin bu nekkoon ne salaatu bu féete kaw mboolem salaatu yi, du fi bàyyi salaatul faati. Ànd ak nag am na liñ ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jàngal ci mbiru salaatul faati, li tax jamono jooju noonu yonent bi feeñalu ko. Wax na ci ñaari mbir. Waaw, nga gis ne kon jëmm ji nga xam ne ala kulli xaalin yaa ngi nekk ci bunt bu kawe boobu noonu, war nga ko fonk, war nga ko xam, waaye ala kulli xaalin war nga ko dund, ndax loolu mbir la mi nga xam ne Yàlla moom moo la ko jegleel. Ginnaaw bi nga ko gëmee, bul bàyyi xel mukk jëmm ji nga xam ne mu ngi koy diŋat wala mu ngi ci wax ay wax yi nga xam ne yu déggut. Waaw, ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu ne bokk na ci li tax jamono jooju noonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxewutoon salaatul faati mooy nekkutoon jamonom. Waaw, nekkutoon jamonom, ndax lépp loo gis rek am na ci ay jamono yi nga xam ne ala kulli xaalin ci jamono yooyu lay feeñ. Loolu moo tax nag ki nga xam ne moom la Yàlla jegleel cër boobu noonu, war koo dund di ko dundal, Yàlla jegleel ko mbir mu kawe jooju noonu, ginnaaw feeñutoon ci jamono jooju noonu, ala kulli xaalin duñ ko waxtaanee, waaye tamit duñ ko joxe ci jamono jooju noonu. Waaw, loolu moo nekk mbir mi nga xam ne bokk na ci li tax jamono jooju loolu feeñut. Ñaareel bi, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu ne bokk na ci li tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaaneewul ngeneelu salaatul faati ci jamono jooju noonu. Mu ne bu ko waxtaanee woon, saxaaba yi am nañu yitte ju kawe ji nga xam ne ñoom ngeneel rek la ñu soxla, ngeneel rek la ñu bëgg, te ala kulli xaalin bu ñu xamee ngeneel boobu dinañ ko laaj jëf jooju, mooy dinañ ko laaj lii indi ngeneel boobu noonu. Te ala kulli xaalin bu ñu leen laajee, yonent bi dina leen tontu wax leen salaatul faati, te boobaa da nga gis ne day feeñ, te fekk nag jamonoom mooy ki nga xam ne moom moo ko war a doxal feeñutoon. Kon loolu bokk na ci Li taxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jamono jooju tamit waxtaanewul ngeneelu salaatul faati, waaye tamit joxul woon kenn salaatul faati ci jamono jooju noonu. Kon nga jàngi si ne képp ku dégg loolu, bu mu yaakaar ne mukk keneen ku dul saxaaba yi ñoo sut saxaaba yi. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo wax ne mboolem saxaaba yi àndoon ak moom, ñi nga xam ne yaatal nañ diini islam, kenn ku nekk jamono bi nga xam ne foofu nga tàmbalee ba ni àdduna bii di jeex, bépp jullit bi nga xam ne def na jëf ji nga xam ne bu Yàlla gërëm, dinañ enregistré si sa compte lu mel noonu. Kon ala kulli haalin, képp ku am ngeneelu salaatul faati, ngeneel bu mu munti toll, ala kulli haalin da nga gis ne loolu ñu ngi koy enregistré yool bu mel noonu ci kenn ci saxaaba yi, mooy ci mboolem saxaaba yi. Kon ala kulli haalin, loolu ku ko dégg rek du jël kenn teg ko ci kaw saxaaba yooyu noonu. Waaw, loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu jëmmala ji nga xam ne jëmmi ngeneel la, comme nuñ ko waxee, mboolem li nga xam ne mu ngi aju ci moom, ala kulli xaalin ay mbir yu sell la. Képp ki nga xam ne xam nga ko, xam nga njub. Képp ki nga xam ne bëgg nga ko, bëgg nga njub. Képp ki nga xam ne bëgg nga ki ko bëgg, bëgg nga njub. Képp ki nga xam ne xam nga ki ko xam, ala kulli xaalin yaa ngi ci ay mbir yu yëkkati ko, ndax mbëggeel jooju noonu ak xam jooju dina la pousser, yokk la ci mbëggeelam jooju noonu. Ala kulli xaalin, lépp li nga xam ne nit ki mu ngi koy seet, lépp li nga xam ne nit ki mu ngi koy jublu, lépp li nga xam ne nit ki mu ngi ciy taxaw bëgg ci ngërmande Yàlla, ala kulli xaalin bu fekkee ne mu ngi ànd ak mbëggeelu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla dina ko tijjil mboolem bunt yi nga xam ne ala kulli xaalin nit ki dina fa jaar ba am ngërmande ak Yàlla. Waaw, kon ñu tënk fii ba suba incha Allah. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Ñu ngi ñaanal Yàlla suñu sëriñ Seydi Mawlana Baye Ousmane Dieng, Yàlla yàggal ko fi lool, Yàlla yàggal ko fi lool, ànd ak wér, barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, xaq qadrihi wa miqdaaril azim. Seen mbokk ci Yàlla Tidiane Hadimu Seex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëfe Baye Niass.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.